Ak jano bi nga xam ne moom lañ bëgg ak waa FMI. Ñëwal si loolu noonu également aussi. Yow, lakk ngeen, lan nga xalaat ne tey jii nii yéen yi nga xamante, su ma nee yéen mooy yéen ñi yor nguur gi, lakk ngeen xalaat, lan nga gis loo xamante ne nii tey rapport bi nga xamante ni Cour des comptes génne na ko tey, ñu mën a exécuter ñi nga xamante ne ni xëy na dañoo wax ne ñii dañoo def, ak aussi authenticité rapport bi? Ñoom aussi ñu koy wax, ñu ngi naan amul signature, donte am na sax rapport yoo xamante ne jaaroon na fi amul signature. Mais tey loolu noonu yëpp, yéen aussi naka ngeen mën a def ba gëmloo ko Sénégalais yi, xam que ne kat rapport bii nii bu authentique la, mais également aussi li nga xamante ni moom la Sénégalais yi di xaar véritablement si Cour des comptes, rapport bi nga xamante ni génn na ko?
Voilà, merci beaucoup. Damay rebondir foofu tuuti rek. Parce que rapport bi, je pense que ne Cour des comptes li mu ci tudd bëri na. Parce que Cour des comptes tudd si kese ay dettes cachées, mais tudd nañ ci ay banques, tudd nañ si ay administrateurs publics, tudd nañ si ay comptables publics, tudd nañ si ñu bëree bëree bëri bëri.
Mooy rapport d'audit bi.
Rapport Cour des comptes bi.
Bu d'audit bi, audit bi.
Voilà.
Amul.
Léegi Tudd nañ ci lu bëri bëri.
Kan lañ ci tudd? Comme kan?
Mais ñun lu ñu si intéressé.
Non, bul juum.
Non, mais
Non, non,
non,
Seeni am nga temps de parole.
Non, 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 Waaw, ok, mais waaw, léegi nee leen ko.
Sànq bi mu doon
Mais am nga temps de parole.
Mosu leen turi.
Foofu la ñu doon jëm. Mais am nga temps de parole.
Voilà, allez-y.
Voilà, je vais pas maanaam man je vais parler du général quoi en fait.
Demal,
D'accord.
Je vais pas être là
D'accord, globalement, d'accord.
Oui, allez-y.
personnalisé pour naan ay diw lañ ci tudd leen.
D'accord.
Rapport bi ci wax kii na.
Mais dafa amul nag.
Léegi lu leen si intéressé mooy violation de procédure bi ak dette cachée bi en fait.
Mais en fait pour Àtte ñi ngi seetaan rapport bi amul koo xam ne ni épinglé nañ ko fi.
Allez-y, rapidement.
Voilà.
Donte bi
Amul.
Voilà.
jërkati nañ ay institutions yoo xam ne nee nañ état bi daf ko jaay,
Sont pas informés. Oui.
Dama ne la, Dama ne la, Cour des comptes, xam nga man je ne suis je du ma fi nekk tey jii nii si boppam.
donte c'était pas appartient à l'état. Bien sûr.
Naan la yow diwal lii.
Oui, effectivement, je comprends.
Xam nga la moo tax?
S'il te plaît, Seni.
Parce que xam naa ne maanaam ñun Pastef dafa am nu ñu baaxoo demee. Ñun ñu mës a mel.
Acca.
Maanaam tey Maanaam tey jii nii Ñun on est plus informés que vous.
Informé wu. Non, dama bëgg muy informé wu nag. Mais Ok, amul problème.
Yéen mag yéen, yéen mag yi tey yéen. Yéen ñoo leen gën a informé yéen.
Léegi.
Parce que
Yéen ñu gën a informé, d'accord.
Non, bu leen personnaliser.
Léegi ci
Non, parce que moom sax ma tey mu ngi personnalisé
Si rapport bi, si rapport bi.
Seni.
Mais si rapport mais si la rek ndaat dañuy waxtaan.
Mais dama may ma
Seni, may ko
Parce que ay Sénégalais yi dama ne kii, il faut que ñi xam ne que mu ngi wax loo xam ne dara amu ci. C'est-à-dire dans le rapport.
Xam nga man tey jii su ma taxawee ne la yaa ngi wax dara amu si.
Dara amu ci, dëgg la.
Non, Non, bu boobaa Non, parce que yow vous avez parlé léegi sax léegi tout à l'heure des contre-informations yoo xam ne les Sénégalais savent très bien que ne vous êtes là parce que da nga bokk ci benn parti politique, moo tax tey noonu rek nga mën a waxee.
su fekkee wax naa ko. Nga wax ko. Mais le rapport Ouais, mais sëñ bi, xoolal, Comme ban? Comme ban?
Gis nga Sénégalais yi.
Rapport bi kan lañ ci tudd?
Dama ne la Sénégalais yi.
Seni, may ko mu yeggali yow tamit nañu kii tamit temps bi tuuti, s'il te plaît waay, acca.
Xam nga Gis nga xam nga say moom moo ngi wax sànq, il est serein.
Allez-y.
C'est juste une question de man, je suis très serein.
Non, attends, non, attends, sànq.
Sa question après mën nga ko poser.
Vous n'êtes pas serein.
Comment?
Instant vous êtes perturbé. Non, enquête, vous êtes perturbé parce que la moo tax parce que vous ma vous yow laissez woo man
Acca, acca.
Dina dina la laisser nga finir de toute façon.
bàyyi woo ma
Acca, demal.
Yaa ngi comprendre? Yow bi nga waxee léegi nii si boppam dama la déglu.
D'accord.
Ba tey yaa ngi def ay attaques personnelles.
Léegi waxal.
Informé woo leen ay yéen, vous n'êtes pas informé. Dama ne la on est plus informé que vous.
Semou, ñëwal ci l'essentiel, s'il te plaît.
Waaw, léegi waxal.
La woon woon
Semou.
Léegi waxal.
La woon, waaw, la woon woon.
Semou, Seni, s'il te plaît.
La woon woon na mooy tey par exemple ña fi nekkoon nekk ay mag yoo xamante ne dañ nekkoon ci nguur gi, maanaam di doxee nu mu leen neex, di lëndëmal xelu Sénégalais yi, duñ leen bàyyi. Léegi ci rapport bi ñu ñëwaat si tey. Rapport bi ñu ñëwaat si tey. Rapport bi ñu ñëwaat si tey.
Acca.
Cour des comptes dafa def ay constatations. Te je pense que am na ñoo xamante ne nii des économistes yoo xamante ne déjà bokkuñu ci parti bii, bokkuñu ci parti bi.
Ouais, évidemment.
Gis nañ leen bu ñu waxee, bien évidemment nee nañ rapport bi nii ci boppam seen aqulaay taalaay, xam nañ ne rapport bi lu ci bëri dëgg la. Loolu ñun ñoo gis. Bu fekkee ne ñun on est yow vous êtes des journalistes, da ngeen di gis. On a constaté que sunu nguur bi nekkoon fee nii dañ fi waxoon ay déficit budgétaire yoo xam ne li ñu waxoon respecté wuñ ko. Yow li nga waxoon Sénégalais yi 3,4 %, ne loolu moom mooy sa déficit budgétaire. Bu ñu demee ba xool ba si cappaandaw bu 12 % lañ gis. Léegi loolu noonu dëgg la wala dëgg? Beneen bi tey jii nii si boppam en 2023 maanaam la dette publique est passée de 74,4 % à 99,7 %, la dette publique. Tey jii ñu xool maanaam dette de l'administration passe de 100,5 %, 105,7 % du PIB national. Yow loolu yëpp c'est des faits yoo xamante ne c'est des constatations yoo xamante ne Cour des comptes da ko def. Ñun si boppam tey boo taxawee ne waa APR da ngeen di dem au niveau de FMI, ñun bañu ñu ngeen dem niveau de FMI de dem leen fu leen neex, parce que man je pense que ne maanaam gouvernement bii nii si de terewuñ kenn def lu leen neex, ndax ñun lépp lu ñu mën si def dañ ko teg si ay procédure bu normal. Duñ ñëw taxaw proposer ñëw indi ne leen xool leen.
Boo demee ba si biir piste ba, day doon loo xamante ne nii si boppam dëgg lay doon. Ñoom nañu setal seen der au niveau international. Loolu mooy wax ji, parce que gouvernement Macky Sall bii nii si boppam bi fi jaaroon, ñoom lenn la ñu war a def fu mu toll nii. Ñoom bu ñu leen waxee wax leen lan la ñuy wax, ils n'ont rien à dire. Xam nga la moo tax ñoom fii lañ fi nekk tey? Barki Dembo Ndiaye, loi amnistie bi gis ngeen fa lëndëmal xelu ja Sénégalais yi ci loi amnistie bi, daf fi lu ne lu ne weng au niveau international. Après tey mëlbatiku ñëw taxaw ne da ngeen di setal seen wala da ngeen di manipuler contre maanaam gouvernement bi à l'opinion internationale. Mais loolu c'est vrai, yéen vous aviez fait des pratiques obscures yoo xamante ne ni si boppam lépp mën nañ def pièce par pièce. Tey bu leen neexee ngeen dem ba FMI, ngeen taxaw ne waaw, rapport yi maanaam falsification lii lii la. Bu leen neexee ngeen wax ko, mais ñun dañoo xam ne am yaqin ne boo leen demee ba si cappaandaw bi si boobu doo leen am dëgg, ñun ñooy am dëgg.
Mais quelle suite lan ngeen di xaar?
Ñun ñooy am dëgg, doo leen am dëgg.
Ban suite aussi ngeen di xaar? Donte rapport bi, comme ni nga ko waxee sànq, wala boog ni mu ko waxee, épinglé wul kenn. Mais am na si ay sociétés yoo xamante ne nii xëy na la tudd nañ leen si bu baax a baax ak li nga xamante ne nii moom lañ doon def ak suñu xaalis. Suite bi tey jii nii, lan ngeen yaakaar ne mooy aboutir pour que ñu tegaat lépp si?
Lu ñuy xaar mooy Xam nga lan la ñuy xaar? Lu ñuy xaar, maanaam Cour des comptes maanaam conclure maanaam rapport final bi. Nañ ko conclure, ñu tirer ay conclusions. Loolu nag la ñuy xaar, parce que les responsabilités seront situées. Les responsabilités seront situées. Je pense que démb le président Bassirou Diomaye Faye xaw na ko laal, frôlé tuuti. Mooy képp li nga xamante ne maanaam taqee woon nga fi tey ci finance publique, wala lépp li nga xamante ne nii ay jumtukaay réew mi la woon. Boo ci taqee, lu mu mënti demee, audit dina am, topp dina am, te dinañ dem ba xam fu dëgg féete. Te incha Allahu rabbi ay mesures correctives dina si taxaw, parce que lii day permettre tey képp kuñ joxati réew mi, maanaam di nga ko teg ci ay ci lu ci lu ci ay chartes yu wóor, di nga ko teg ci loo xamante ne nii lu transparent, te sa xel dootu la mayati ngay lëndëmal Sénégalais yi wala ngay def des pratiques obscures yoo xamante ne nii tey jii si boobu après da ngay porter préjudice le peuple sénégalais. Ba tey jii nii tey le peuple sénégalais mu ngi ci dans des situations chaotiques yoo xamante ni dëgg la, duñ fi nekk di lamenter wu en fait. Duñ fi nekk di lamenter wu, mais dañu xam ne la nga xamante ne nii si boobam tey la population bi di jànkonteel yëpp, yéen a ko fi bàyyi ba pare wëlbatiku ñëw ne da ngeen ñuy ëpp làmmiñ déjà au niveau national, au niveau international. Te ñun lépp lu ñu wax dañu teg ci lu wóor. Barki Dembo Ndiaye, je pense que ne le président Bassirou Diomaye Faye a été courageux. Il a dit que certes ces difficultés sont réelles, mais on peut les traduire en opportunité. Je pense que c'est un discours boo xamante ne vraiment courageux. Nga xam la situation du pays, xam degré bi ak fu mu toll, taxawoo ci di lamenter wu, parce que boo fi taxawee di lamenter wu, yenn saay-saay yi nekk fii taxaw naan waa gis ngeen de fii lañ fi nekk, waaw di lamenter wu nañu kii nii si boppam doo si taxaw. Mais guerrier bi nga doon ak njàmbaar bi nga doon, doo si taxaw, waaye di nga teg ay jéego yoo xamante ni incha Allahu rabbi lii nga xamante ne yóbbee ngeen ko Sénégalais yi, dinañ ko jéem a traduire en opportunité, daf ko une force organisée. Loolu daal laa amoon lu ma si
Ñu jàll ci leneen, mu di tey jile vendredi, gannaaw ba mu defee discours am.